Droit ne ñoom dañu bëgg a récupérer pouvoir bi. Mais ni ko Ousmane Sonko amee, opposition bi am ko, moo tax ñu war a dem vers des élections inclusives. Ku bokk ñu xam ne ñëpp war a bokk. C'est parce que Sénégal, c'est la première fois ñu def ay élections yoo xamante ne yaakaar naa ne président sortant du ci bokk. Kon dañu nekk ci tournant bu am solo ci histoire politique gu Sénégal. Léegi nag leen war mooy fexe organiser élection, ku Sénégalais tànn, ñu xam ne kooku la ñu tànn.
Alors Cheikh Bara, tudd nañ fi article 29, 30, article yu bëri, ah, selon les avocats de l'État du Sénégal, parce que ñoom jàpp nañu ne li ñu fi wax yëpp, ñoom xaajagul mbir mi bay jeex. Alors fi mu toll nii, lundi mooy suba incha Allah, si et seulement si Ayib Daffé dem fi nga xamante ne ni moom mooy ca DGE ngir récupérer fiche yi, ñu ne ko déedéet, duñ la ko jox, ci lan la ñu mën a sukkandiku pour mën a réconforter argument yi jëm ci wàllu Ousmane Sonko?
Waaw, bu fekkee dafa dem, maanaam Ayib Daffé bu demee suba ñu jox ko kayit gi, lenn rek moo mën a nekk, mooy waxoon naa ko, ñoom wutal nañ Sonko benn bunt bu gaaw boo xam ne day dem rek, 13 députés yi parrainé ko ci 5 minutes, mu dem déposé ko Conseil constitutionnel, dem toog. Defe naa ne kii mi ngi wax léegi naan est-ce que Conseil constitutionnel danañ ko bàyyi mu jàll. Xam nga suñ demee ba bëgg a jàppee suñu administration bi loterie daal, loterie nga xam ne da ngay dem jël sóor yi nga war a jël teg ba pare xbet, maanaam naan est-ce que dinaa équipe bi dina dóor wala du dóor. Loolu du loolu quoi. Te maanaam li nga wax nii dafay mel ne yow affaire bi xbet nga ko jàppe daal. Sonko mën naa am 13 députés yoo nga xam ne député yu légal la, Sonko nekk candidat bu légal, maanaam defar kayit gi normal, dem déposer ko naan est-ce que voilà. Te bu demoon, ah, du fii du pari foot bi, affaire bi du pari foot. Léegi nag ma wax, moo tax ma tontu la ne la Sénégal dafa xat.
Waaw, dafa xat de.
Gis nga, maa ngi koy wax keroog, Thiendella ak Ousmane Sonko parce que ñoo taqaloo kër. Parce que mënoo jël juróom-ñaari juge ne leen nañ leen jël Sonko te kenn ki du mbokkam. Baa muy sama mbokk, baa muy sa mbokk, mu ne la sa waaji di gaa yi nangam, maanaam mun loolu mënul nekk. Yoon rek moo mën a dem. Te mbir mi du xbet, maanaam bu amee, bu nekkee ci liste bi, nekk sénégalais, am 35 ans, mën a bind tubaab, mën koo liir, ay député pare na ko, amatul leneen. Waaw, kooku moom amatul leneen. Kon donc lu leer la lu nga xam ne léegi leer na. Beneen yoon bi ci des nag mooy jalgati yoon, nga xam ne loolu moom kenn mënu koo calculer. Parce que Thiendella booy xool maanaam comportement bu nekk lay indi. Bi njëkkee ñëw dafa risqué ne amoo leen fi ay kayit parce que nekkoo leen ci liste bi. Saba si fay àtte bi ñu ñëwaatee mu ne du recevoir tey. Xam nga loolu deuxième article la. Fi ne L moom ay L45 ak L111 ak lu ne la Thiendella yor. Fi ne boobu beneen statut la indiwaat, mooy nekk ni tey recevoir Ñu ne ah kon baax na, ñu xëyaat ñëw, lu mu waxati sax doo fi dugg.
tey recevoir ma kenn.
Waaw, tegal ko ay police ne ko fii doo fi dugg tey.
Ne ko Ayib nag yow toogal sa kër.
Mu dem ba yàgg Sénat dugg ci, mu daal di def communiqué daal ne waaw léegi daal man xalaat naa ne ñu ngi koy waaj a demaat comme constitution bi, bu demee Cour suprême léegi après mën nañ ko faa daan après, kon léegi nañ xaar ba Cour suprême pare daal.
yow toogal.
Man daal loolu laa yëg fi mu ne nii. Maanaam nga xam ne amul article bu muy cité, amul dara, ay yëg-yëgam la bind ci benn communiqué sànni ñu ko. Loolu moom Jeex na.
sukkandiku ci jëf ju ak seen.
Léegi nag mooy li xomay yonent yàlla xomay ne defoon rek si naan ki xale bii bu màggee day wala boo gaal gi bu yeggee ca teer ba fële ca muy teere am na ko ñu fa nekk ñu ko nar a yàq, kon baal ma xoos ko pour mu ñaaw. Maanaam xam-xamu yonent yàlla xomay ni, astaghfirullah, xam-xamu xudar moom la Thiendella abbaat nag. Fii ne moom Thiendella loolu lay def, mooy jëf maanaam atte bu daanoo gut la Thiendella di sanctionné moom di xaar naan danañ ko daan Cour suprême, kon man naa commencé consommer daan bi. Waaw, mooy bu ñu ko daanee Cour suprême dañ ko du bokk, kon naa ko far daan rek balaa moo àgg Cour suprême. Léegi nag maanaam comme moom Thiendella ci ay yëg-yëgam la ne di def, mënuñu ni suba lii lay def, mais li yoon def wax lañ xam. Su ko defee nag na nga xam ni avocat yi gën a aay ci Sénégal la Sonko yore. Buñ ko répliquer ci saaku bi la jëm, moom xamul loolu. Te na def attention bu baax parce que mbir mi dafa jege, mbir mi dafa jege, te Sonko saa bu xëyee doole jànge yokk, Macky mi muy xeexal saa bu xëyee doole jànge wàññi ko. Voilà, nit nag boo koy lebal ba muy sukuraat te fayeegu la, balaa nga koo lebalaat war ngaa xalaat ba xam da lay bàyyee ndono wala dana la bàyyee lu leer. Léegi nag am na beneen yoon, xam nga bi waa Pastef bi njëkkee dem, Ayib dafa dem statué ne maanaam ànd ak ab UG mu constaté ne ah kii kat ñëw na DCA joxuñu ko fiche am. Lan lañ def?
Mooy jour bi ñu njëkk a dem Cour suprême ba Marème Diop Guèye doon wax naan jox leen ko fiisam parce que da ngeen ko war a jox. Loolu la atte lan la woon, na nga ko fàtte. Loolu mooy référé. Suñ ko dugalee suba, fekkoon dem nañ suba ñu lii ko ñu dugal référé lundi, am na nu muy demee, mardi lañ koy atte. Statué ko ci mardi bi wala mercredi bi, ñu jël fiche bi demaat ci Thiendella jox ko décision Cour suprême bi mu doon xaar. Amatul lay. Ak yeneen i buntu yoo xam ne yu bari la yoo xam ne avocat Sonko yi ñoo ma koy gën a maîtriser. Mais amul loo lii amatul bëre, maanaam guddal jël ak nangul ak nangu rek. Waaw, mais amatul leneen. Sonko moom amul ku ko mën a baareeti fi mu nekk nii ba mu bañ a nekk candidat.
Mais kon ndax du gàcce, comme li ma laaj Mass?
Voilà.
Du gàcce avocat état yi ñi ne ñoom ñooy avocat état.
Waaw.
Topp ci mbir mi ne dara jeexagul.
Waaw, xam nga dara jeexagul, ah loolu de ay wax la yoo xam ne maanaam dafa tënku daal, mais dara jeex na parce que àtte ba jeex na. Première instance moom, grand instance bi moom jeex na moom, wala nañ ko bëgg a prononcé waat.
Nee nañ de moom tant que mbir yi jeexagul moom dara jeexagul.
Jeex mooy lan?
Mooy moom Ousmane Sonko moom mënuñu wax ba mu bokk.
Waaw, xanaa xamoo ne même bu ñu demoon tey, keroog gis naa banc public sa waa ji di ko souligner, bu ñu demoon tey ba Sonko jotul ci fiche parrainage yi, bañ dem ba ca élection ya, ba dépôt candidat yi jot, Sonko dem wut ak këyitam, woo député yëpp ñu photo seeni carte d'identité, parrainé ko, mu indi 13 députés, jox ko Conseil constitutionnel, jox ko décision, ñaari décision yi justice bi joxe, jox ko quittance bi mu yor ci constitution bi, jox ko IC bi constaté ne Thiendella nangu koo jox. Këyit bi Thiendella jor juridiquement, kan moo ko defar? Ban est-ce que Conseil constitutionnel sax xam na këyit woowu? Maanaam këyit bi ñuy jëlee jox Sonko di ko riisal ñoom, di ngandal naan doo ci jot, mais clé USB la ak aw këyit. Këyit bi ñoom ñoo ko defar, ñoo ko tiiré def ci 111. Ñoom ñooy taxaw ne Ndiakhate yaay 111, kii mooy 112, man maay 113. Conseil constitutionnel parce que xamul loolu. Këyit boobu amul benn valeur juridique. Xam nga bu amee benn valeur boo am mooy député yi ñoo daje ne kuy demati élection da ngay am parrainage. Parrainage bi nag DCE mooy defar feuille yi. Valeur yi feuille yi am parce que ndigalu député yi la. Mais 13 députés yi, maanaam député yi la joxoon ndigal ba sa këyit riche ba nga mën naan du ma la ko jox. Mais député yooyu bu ñu tourné waatee parrainé waat nit, est-ce que sa këyit gii nga fabriqué yow day gën a am valeur ay signature député?
Ay parlementaire.
Ay parlement yoo xam ne askan wi ñoo leen tabb, ñuy wote ay loi teg na la ñett ñun 13 députés yi d'accord nañ ci kii nekk candidat. Ca ndeela ne damaa mool benn feuille boo xam ne waa ji jotu ci. Yoon dafa sew. Te yoon mooy loo xam ne lépp rek maanaam lu tegu la. Tey ji loolu bu ci juriste yi débattre woon di nga xam ne ak lu mën a xew, maanaam Sonko li koy baare ca élection yi loolu moo jeex. Waaw, bëggoon naa nag nu gën a waxtaan ci lii Mass wax. Mooy maanaam Sénégal lan moo tax état bi di nal nali ci bañ Sonko nekk ab candidat, ak sax di kërti kërti ci bañ bëgg Sénégalais yi bu ñu gëm li Ousmane Sonko di wax. Loolu lépp démb damaa gis benn nu mu tuddati, maanaam benn tubaab boo xam ne ministre français la, ministre économie France la woon, ñu koy wax Thierry Brito defe naa la. Thierry daal, Thierry ci comme Thierry Thierry Brito defe naa la. Soo ko bindee en Google di nga ko gis. Thierry Brito la. Mu ngi judd en 1955, 15 février. Xaw ma 15 janvier. Dafa saaga Macron. Dafa ne Macron imbécile bi tax na africains yi tàmbali di comprendre ni ñu doon dundee ak ñoom. Te bés bu ko africains yi comprendre, moo ko bind de. Article démb. Même bés bu africains yi comprendre ni ñuy dundee ak ñoom, au lieu ñoom ñi ñëw fii di immigré, mais suñu doom yi ak suñu sët yi danañ dem Afrique di immigré ji. Léegi loolu mu wax. Moom ministre économie français la. Léegi dem na bay saaga Macron parce que Macron moo xaw a ubbi débat yëf yi fi xale bu góor la. Day invité sax ay activisme ak ñoo xam ne dañuy ay panafricanisme la, ñu def débat di wax. Loolu nag dafa yeelu bari parce que Afrique ak France moom maanaam ay nelaw la rek. Booy nelaw moom, bu ñuy jël sa portable, bu ñuy jël sa yére ba sa néeg tàkk sax doo ko yëg. Mais boo yeewoo di xoole, ah ku bëgg a jël sa portable dina la wax lu mu koy bëgg a jëlee. Loolu nag mooy diggante Sonko ak Tubaab yi ak tubaab yi nag avec état de Sénégal.
D'accord.
Su ma la ko doon misaal, dama lay wax ne maanaam dañoo am indépendance. Bi ñu amee indépendance, Sénégal ne dafay tabax gouvernement. Bi muy tabax gouvernement, gouvernement bi au lieu mu jëm ci lu ñuy wax politique industrie, mooy lan mooy suqali suñu dëkk, mais dañoo dem ci tubaab bi moom, maanaam ñun politique bi ñu arrangé woon bi ñuy am indépendance, ñun xooluñu ko de, dañoo dem ci tubaab bi ne ko xoolal ban lan moo la arrangé yow ci sa dëkk.
Ban politique moo la arrangé Ñu doxalee noonu.
Loolu mooy tax ba xoolal ba nga xàmmee ko ba léegi. 650 francs mooy 1 euro. Tubaab bi au lieu mu ne waaw lii moo baax ci réew ma de, dana déedéet, maanaam damay def bu ñu am monnaie ñoom. Xam nga ñun dañu mën nañoo am monnaie. Mais tubaab bi du ko nangu. Xam nga la moo tax?
Lan moo tax?
Danaa noo ñii bu ñu amee monnaie léegi kon dootuma mën a joxati garantie sama entreprise ba nekk Sénégal, ne ko saa boo amee 650 francs rek, boo ñëwee Paris di nga fi fekk sa 1 euro. Nga xam ne ki nekk fi day am garantie ne moom maanaam entreprise am du daanu, day mën a investir di liggéey, parce que CFA mooy xaalis bi, maanaam 650 CFA yu nekk 1 euro la, du yokk du wàññi ko, parce que France téye na laab gi. Dégg nga, loolu nag dinaa la ko leeral ci lu wolofe lu am solo.
Ayca, bisimilah.
Mooy léegi kon lan moo tax maanaam France téye laab gi? Parce que entreprise français bi léegi am na garantie ne euro maanaam lii mooy maanaam li ñuy wax inflammation wala boog maanaam PIB bi ak croissance, xeet yooyu da nga koy dégg defe ne maanaam da nga koy dégg nii rek di ko caaxaane, mais lu am solo la. Gis nga, dafa am lu ñuy wax banque centrale.
Banque centrale.
Waaw, am lu ñuy wax banque commerciale. Banque centrale moom mooy maanaam yow banque centrale yow mënoo fa dem. Banque commerciale bii ci koñ bi moom mooy dem banque centrale, moo koy jox xaalis.
Enrôlé quoi.
Moo koy moom lay moo koy téyelaat xaalis bi. Mooy réglementé ni xaalis bi demee. Moom moo mën a defar PIB bi ne xaalis bi dañ koy yokk ci dëkk bi ba du ëpp nit ñi, wala dañ koy wàññi, parce que tey dëkk bi dañ ne njëg yi dafa seer, boo ko bëggee wàññi da ngay dem wàññi xaalis bi ci marché bi. Comprendre nga li ma la wax? Da ngay wàññi xaalis bi ci marché bi. Soo wàññee xaalis bi ci marché bi, commerçant yi bu ñu gisatul xaalis rek dañuy gaaw xëccu jëm ci xaalis bi wàññi. Parce que économie moom ci ñaar dong la taxaw.
Benn ak ban?
Mooy maanaam service ak matière. Service mooy jëwriñ jaase coiffeur la taxaw, damay ñëw ma sant ko service ne ko dama bëgg a watu, mu wat ma. Xam nga moom man yóbbaale wu ma ko machine bi may wate, moom service la ma defal, ma jox ko 500 francs dem. Ak nga am matière mooy nga yor tàngal, ma ñëw ne la am jaay ma tàngal bi, nga jox ma ko, ma lekk tàngal bi, dootoo ci jot.